Xam nañ ko ou pas, dañ leen di supporter. Da ngay gis sama classe gi dañuy jonkon ci kanamu télé yi, pas pour le match mais que pour le Sénégalais qui est dans le
Pour le Sénégalais.
Sénégal dafa mën far.
terrain. Pape Alioune Ndiaye, Cheikhou Kouyaté, Sadio Mané, pour ne citer que cela.
Mame Biram Diouf.
En tout cas ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel ci ñoom. Bu weesoo football, nous parlons lutte. C'est vrai que coow li fan yii yëpp mooy double peine bi CNG jox mbër yi.
Lutteurs yi, voilà, bari na ci ay spécialistes yu ci ñëwaat, bari na ñi nga xamante ne ay juristes lañ. Ñoom dañu gis ni mesures yooyu nekkul lu normal, parce que boo gisee ci làmb ji temps yi, bu ñu la joxee trois avertissement dañ lay daal di gagné. Ñenn ñi gis ngañ combat yi nga xam ne moo fi mujjee am, ay avertissement la ñuy gagné ñenn ñi, yenn lutteurs yi. Beneen bi surtout mooy da ngay daal di perte ci sa xaalis lu toll ci 15 %. Boo xoolee ci làmb ji ñu mujj, ñoom Gris Bordeaux toll na, teq nañ ci seen xaalis lu toll ci 5 millions yoo xamante ni dañ ko génnee ci seen xaalis. Pape Fara ñi ngi demal nañu gisal ñu ay spécialistes ni seetaan élément bi di ñëwaat ci plateau bi.
Ay koppar yu takk ñu koy dagg ci reliquat mbër mi gannaaw làmb ji su jàllee. Yile daan nag nekk ci wàllu koppar naam diis na lool, waaye règlement intérieur bu CNG la.
En tant que manager, ñun jàpp nañu ni xaalis bi kenn duñu assigné ni ñu fii la ñu ko dugal wala fii lañ ko dugal. En tout cas daanañ ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo bokk acteurs yi, comme président Alioune Sarr, mu ñu xamal ni lépp lu jëm ci regroupement wu mbër yi ak seeni billet d'avion ak yenn jàppale yi ak yenn cas social yi, ñoom ci lañ koy def.
Nit nag bu la jaayee licence am, bul ko laaj fu muy dugal xaalis. Yaa jënd licence am, bul jënd, bul bëre nga xool.
Koppar yi ñu leen di dagg nag fañ koy jëmee ëlëm ñu bëri.
En tant que manager, ñun jàpp nañu ni xaalis bi kenn duñu assigné ni ñu fii la ñu ko dugal wala fii lañ ko dugal. En tout cas daanañ ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo bokk acteurs yi, comme président Alioune Sarr, mu ñu xamal ni lépp lu jëm ci regroupement wu mbër yi ak seeni billet d'avion ak yenn jàppale yi ak yenn cas social yi, ñoom ci lañ koy def.
Nit nag bu la jaayee licence am, bul ko laaj fu muy dugal xaalis. Yaa jënd licence am, bul jënd, bul bëre nga xool.
Bu dee sax sanction yi métti na lool, waaye kii di Pala Diop ak Ngagne Diagne ñoom ànduñu ci mbër yi naan dañuy grève, ndax li nu mel mun na leen jural lu doy waar.
Bu fekkente ni mbër yi grève nañu te règlement bi kon ne di dem tamit, su grève ba jeexee bu ñu dellusee suñu ko defee, Alioune Sarr dina da CNG dina dalaat seen kaw.
Grève mosoon na am ci làmb. Alaaji Mbay mos na jiite benn grève, mais ñoom bi ñu grévé, Birame dafa rocceeku ne moom dugg àndul ci grève bi. Waa écurie séeréer ne ànduñu ci grève bi. Grève ñu ànd koy def àndunu. Xàcce boo gis nag wërsëgu waay la, nañu dem grève xool léegi nga gisaat yeneen génération génn te dinañ bëre.
Dagg yi ñuy dagg mbër yi ñu jàpp ne métti na lool ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bëreekat yi, waaye jàpp nañ sax ñoom mbër yooyu am nañ ci part de responsabilité bu mag, ndax xam nañ bu baax li nekk ci biir règlement intérieur bu CNG.
Voilà, c'est vrai que borom xam-xam yi nekk ci làmb bu ñu waxee xel mën a dal, ku ci mel ni Alaaji Ngagne Diagne, ñu koy ndokkeel, moom spécialiste la ca rajo Futur Média ak fii ci Télévision Futurs Médias.
Diagne.
Mais quand même double peine bi ñu bëri dañu ko naqarlu. Benn, da ngay perdre sa combat, ñaareel bi nga ñàkk 15 % ci sa reliquat.
Perte sa xaalis.
Bari na.
Ah, double peine la quand même.
Effectivement, bari na écurie yu koy ŋàññi actuellement. Xam naa dinañ jox parole ñi nga xamante ne ñooy waa CNG, ñu indi ci ay leeral, parce que parfois tamit sport dafa teg ay règles am. Règles yi tamit daf bërki
Tafa Gueye mi ci kaas barki démb ne naa ko sa wàllu wéy na, sa yoon nekk ci génn ci dama ci œil du tigre rek yaag sa groupe googu nga koy defal.
waaw, mooy moom xam na moom dafa bokk écurie Fass tamit mooy ngemb waa Fass actuellement, donc
Yam fa rek, yam fa rek, sa yoon nekkatu ci, waaw.
moo tax muy kaas.
Sinon dama lay booleeg Aziz Ndiaye, lii laa wax Tafa Gueye barki démb, mu yooxu dama ñaata laa la jox pour nga noppi, ma ne ko jëndal sama mut 10 000, mu jox ma 2000 ya, ma ni pat, waaye comme jeex na il faut que moo waxaat rek bu ko defee mu tollanti ko.
Joxaat la beneen 10 000.
Mais quand même ñëpp a naqarlu quand même double peine bi.
Waaw, écurie yi ñu ngi koy ñaawlu, surtout perte sa combat, perte sa xaalis, loolu dafa nekk lu nga xamante ni du neex ci xol. Surtout ci ngay def sport, préparation lamb dafa metti, ngay dépenser lu bari, que ça soit mu nekk ci préparation physique bi wala ci préparer ci ay sëriñ yeeg yooyu. Nekk li nga xamante ni lu neex la ci xol, waaye tamit xam nga sport tamit dafa ànd ak li nga xamante ni mooy ay règlement. Boo demee ci football am na ay règlement, boo demee ci li nga xamante ni yeneen sport yi tamit dafa am ay règlement yi nga xam ne yu strict la, yoo xam ne dañ ko fay teg pour ñi nga xam ne ñooy sportif yi di ko respecter, di ko appliquer, qu'il faut respecter, voilà, ba yeneen solution di ñëw.
C'est des règlements qu'il faut respecter ba keroog solution bu di am.
Xam naa nañ jox parole ñi nga xamante ni ñooy waa CNG, ñu gën ci indi ay leeral, expliquer bu baax ñi nga xamante ni ñooy lutteurs yi lan moo nar a nekk ñu pour ñu respecter li nga xam ne mooy règlement bi.
Voilà, merci Ndiaye Bale, ñu ngi lay gërëm bu.